Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Waaw, mu mel ni rek ñu yeggale suñu installation Zoom bi, te mu mel ni nu waroon def troisième partie bi jëm si nu ñuy activer suñu profil ak suñu photo ak code de zone bi. Bu ko defee nu tàmbali, day ñëw fii Zoom, nu cliquer, moo nekk nii. Ginnaaw ba nu duggalee suñu adresse.
Xewal yaa ngi saawaan na, jërëjëf Seex bilaay, xam la Mbàkke neex na.
Léegi day ñëw fii paramétrage bi, ñu bës fa. Ñu bësee, day ñëw fii si kaw, fii ñu bind Mame Mor Mbaye, photo de profil, ñu activé foofu, ñëw choisir. Bu ñu jëlee photo bi, gis ngeen ko. Léegi dañuy def enregistrement, ñëwaat fii enregistrement ci kaw. Boo xoolee photo bi dugg na. Léegi kon mu des code de zone bi. Code de zone bi day ñëw fii, ñu bind Mamor Mbaye bi, foofu lañuy dugg. Bu ñu duggee, day ñëw fii ci suuf, mooy bii. Fii mën nga comme par exemple sama code S14, gis nga S14, ñu dafa enregistré. Boo xoolee moo ngi nekk ni S14 bi génn na. Léegi mën nañoo def retour. Bu ñu ñëwee, gisee sama profil ñëw na, S14 bi ñëw na. Léegi beneen, boo duggee da ngay fàtte tëj sa micro ba sa vidéo, wala li ngay wax muy génn. Léegi boobaa da ngay ñëw fii réunion. Boo duggee ñaari yi kose yi ma kose nii, boo ko doog a installé, waaw, da ngay fekk mu mel nii. Mais boo ñëwee da nga koy kose ñaar yi, boo defee nga xam ni micro bi ak vidéo bi day nekk automatique. Saa yow duggee rek, waaye micro bi moo tëjal boppam, vidéo bi moo tëjal boppam. Waaw, tax na loolu la leen indiloon, mu nekk troisième partie bi. Kon bu ko defee nu àggale ba noppee nag, war leen li tax yor Zoom boo duggee nga dugg ko génn, wala boo duggee toog lu yàgg doo mën a dugg. Ñu indi leen quatrième partie bi, ba defee mu gën a leer si yéen. Jaa ngeen jëf.